Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man nuzila qawluhu ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma jël si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene rek sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci yaa ayyuhal lazina amanu yi nekk ci alquran. Tey nag maa ngi ci juróomeel bi, mu nekk ci suratu Baqara aaya 183 jëm ba ci aaya 186, mu yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu. Muy aaya joo xam ne suñu borom dafa ñu ci digal koor. Soo ko doon firi ci yax bi, waxoon naa la kutiba foo ko fekk rek la Yàlla di farataal, bakkan da koo sib, waaye bu ko xel càmbaree ba présenté ko bakkan, bakkan dana yëg ne li muy sib moo gën ci moom. Koor de bakkan sib na ko, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee fajar xar ba jant so weeru lëmm, bakkan sib na ko. Ndax bakkan bu sañoon di lekk rek, di naan rek, su ko defee tamit di nelaw rek. Moo tax sax ci xiif ci la ko Yàlla yaree woon. Bi mu bindee bakkan, bakkan di bàkku di bajantu ci kanam borom bi. Borom bi laaj ko ne ko yow yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mbugal mu ne Yàlla teg ko ko, terewut bakkan di bayantu. Waaye keroog ba Yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif, ñaari fan ñett génnee ko, laaj ko ne ko yow yaay kan ak man maay kan? Mu ne ko yow yaay borom bu màgg bu tedd bi, man maay sa jaam bu xeebu bu doxadi bi. Moo tax bakkan loola yaroon ko ci cosaan rek moo ko mën a continuer di ko yar, mooy xiif. Waaye bakkan fekk mi ngi regg du regle, waaye boo ko bëggee regle nanga ko xeñ ak regg rek, su ko defee mu xam jàmm. Moom nag gis nga Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, ñëwenti gim ñu ñëwenti, moo tax sax waxut katabtu alaykum asiyaama, mais daf ko def maanaam fi'lul murakkab, ne kutiba farataaleef na alaykum asiyaam, te ki ko farataal moom rek la. Bu ko defee nag ba bu ko waxee tamit suñu ñëwenti gim ñu ñëwenti ak yërëm ñu, ñu ne ko ah yow Yàlla métti na di ñàkk a lekk ñàkk a ñaan weeru lëmm. Mu ne ah kay du yéen rekk nag, kama kutiba alladina min qablikum, waay waay defaloon naa ko ñi ko ñi leen jiitu woon. Te nag coono, tiis tiis, naqar bu ko ñëpp bokkee xenu rek moo woyof. Kon du yéen rekk nag, am leen jom. Ñi leen jiitu woon kat lii ma gàcc leen gàccoon naa leen ko te xonkuwuñ, kon bu leen fi xonkooti. Ñu ne ko waaw luñ cay amee? Mu ne la'allakum tattaquuna, wóor na ma nàññi ne su ngeen xooree ni ma leen xoorloo, wa ala kulli haal da ngeen ci jëlee xam jom, Da ngeen ca jëlee ragal Yàlla, da ngeen ca jëlee ak mbaax, da ngeen ca jëlee teet lépp lu ngeen moomutoon ngeen won ko gannaaw. Ndax comme li ngeen moom moom ngeen sañ wan a gannaaw ci bëccëgu weeru koor, ca lekk ya ak naan ya, soxna ya, rawatina nag li nga xam ne moomatu leen ko. Damaa bëgg ngeen taamoo ci baxi li ngeen moom, ngeen man cee jàngee ba man caa baxi li ngeen moomut. La'allakum tattaquuna. Ñu ne ko mbaa lu yàgg? Mu ne déedéet, ayaama maadudaat, ay fan yu néew yu ñuy lim la, te loo gis ñu mën koo lim rek bariwut. Waaye sama yërmande sax de pare naa ngir lebal ci ñeent. Fa man kaana minkum maridan, lii di fan yu néew, képp ku ci kuy feebar, wax dëgg Yàlla feebar ñaar la, feebar boo yaakaar a wér, kon lebal naa la, saa yoo demee ba wér rek ngeen fay ma. Su fekkee da ngeen caa feebar feebar bu ngeen yaakaaru tëg wér te mënu leen koo boolee koor, waxatuma lebal waaye jéggal naa leen. Kon nag fa man kaana minkum maridan aw ala safarin, ba tax mu dog, fa iddatun min ayamin uxar, ci feebar boo xam ne borom yaakaar na wér. Waaye ñu ne ko tamit ñi nga xam ne yow Yàlla ñun ñëpp, mu ne déedéet, ñi nga xam ne dañoo màgget ba mënuñoo woor, wala ña xam ak wér di ba mënuñoo woor, lebal naa leen ko te duma leen ko fayeeku. Wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskinin. Bu ko defee léegi nag miskin bu ne nga jox ko lu tolloo liibar, waaye nag fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu, bu ngeen ca dollee tamit nag mu gën a baaxati. Waaye tak mu ne tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen a tukki ba taxoon ma ne lebal naa leen, waaye su ngeen ko mënee ànd ak koor nag te du leen lor du leen tiis, moo gën ci yéen. Wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Ñu ne ko waaw, weer yi 12 la, wan weer nga ñu xoorloo? Mu ne dama leen dàkkal weer wi nga xam ne ci laa wàccee alquran, def leen ko muy seen weer wi ngeen war a xoor, muy sahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Léegi nag ku fi weer woow fekkati, may naa la, dogal naa ci yow nga xoor ko, ndax bu njëkk bi koor du toon forcé, ku man nga xoor, ku mënut wala nga man bu la neexee nga ñàkk a xoor ta nga lele ñàkk, donte man ngaa xoor. Yàlla na léegi nag fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ku fi weer wi fekkati xooral ko, man nga ko, soo ko mënut te man nga koo mani, lebal naa la, boo manee nga fay ma, ku ko mënul te doo ko man mukk, jéggal naa la, lebal naa la ko, du ma la fayeeku mukk. Wa man kaana minkum maridan aw ala safarin, lebal naa la fa iddatu min ayaamin uxar. Ñu ne ko lu tax nga ñuy lebal? Mu ne yuridullahu bikumul yusra rek, damaa bëgg lu yomb ci yéen, waaye su ma fekkoon dama leen ko gàcc mu sonn mu métti. Wala yuridu bikumul usra, wallahi bëgguma ngeen xam benn jafe-jafe. Lu tax nga ñuy fayloo? Mu ne damaa bëgg lim ba mat, muy 30 fan ya mbaa 29 fan ya. Moo tax ma ne wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkuruna. Bañ ko defalee lii ba pare nag, jaam yi taxaw di laaj Yàlla mi sant ñu koor, ku sori la bañ koy joxor mbaa ku jege la bañ koy xoo. Mu ne leen buñ la ko waxee daal ku jege laa. Wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani la xam solo kon fa laystajibu lii wal yuminu bi laallahum yarsuduun. Suratu Baqara aaya 183 jëm ba ci aaya 186. Aaya ji nag aayaat yile di juróom benn aaya, cey lim hëmbu ci xéewal, cey lim hëmbu ci xam-xam, cey lim hëmbu ci njariñ. Suñ ko xamoon danañ ngéeju xat mi yëpp di koor, ñi di ko xoor, di ci jaamu suñ borom. Ndax suñ borom xeet yim def ci kawnu bi ñeenti façon xeet a fi ne. Àdduna bi am na loo xam ne boo ko làmbee jamaat la, mooy loo xamul ruuxu. Am na fi loo xam ne nabaat la, muy gàncax. Xam na ci loo xam ne xayawaan la, muy dundat. Xam na fi loo xam ne insaan la. Ñeenti ñi ñoo séq àdduna bi: jamaat, nabaat, xayawaan, insaan. Ñett yépp kenn ku ci nekk dafa am rôle bu la fi Yàlla indi te yaa ngi ko taxawee. Mbooleem kawnu bi lépp lu ci Yàlla gàcc jamaat ma ngi koy def, lépp lu ci Yàlla gàcc nabaat ma ngi koy def, lépp lu ci Yàlla gàcc xayawaan ma ngi koy def. Jamaat li ko Yàlla gàcc dafa ne ko góorgóorlul nga takkaayu sa ndigg Liggéeyal nabaat. Nabaat mooy sa sang muy gàncax. Yow jamaat foo toll dee ko liggéeyal. Xoolal suuf mi jamaat la, cey lim defal nabaat. Sa jiwu wii nga dem di ko ji nabaat la, cey lim defal nabaat. Jamaat la, tey lim defal nabaat. Xoolal ma sa xiliir bi nga koy bayee jamaat la, cey lim dimbale ci gàncax, lim liggéeyal jamaat. Sa machine bi nga tracé ji mbaa nga tracé ko di xotti jamaat la, cey lim liggéeyal nabaat. Moo tax ci gàttal daal Yàlla dafa wane ne jamaat yow nabaat mooy sa sang, takkaayul nga di ko liggéeyal. Moo tax liggéeyal na ko ci lu ne, liggéeyal na ko ci fu ne, ci façon bu ne. Résultat bu nabaat am muy gàncax rek, boo toppee tànk yi jamaat moo ko ko jox. Waaye mu ne ko yow nabaat nag, xayawaan yi ñooy sa sang, takkaayoon nga liggéeyi leen. Moo tax fu nabaat neexee bu ko fa xayawaan fekkee rek lekk ko. Fu ñax gën a neexee, fu ñax gën a rafetee, ñu defar ko jox ko xayawaan yi. Ngooñ ma ñu jox ko xayawaan yi. Lépp lépp rek muy dugub ja ñu jox ko xayawaan ya. Waaye tamit lépp lépp rek luy xeetu nabaat rek xayawaan a ko tax a jóg, ma ngi koy liggéeyal. Ñu ne ko yow xayawaan nag insaan moo la tax a jóg, insaan mooy sa sang, demal nga takkaayu liggéeyal ko. Moo tax foo fekk xayawaan ma ngay liggéeyal insaan. Yaa ngi nii takk sa mbaam mi di ko dóor te mu xëpp la doole nga xëpp ko xel. Sa fas wi xayawaan la, yaa ngi ko takk mu lay liggéeyal. Gëléem gi xale bu ndaw laxab ko xig ci kawam mu koy liggéeyal. Yeneen xayawaanaat yi mel ni xar yeeg bëy yeeg, loo ca soxla nga rendi lekk te kenn du la wax dangaa tooñ. Kon nabaat jamaat mooy surgaam, la ko ca Yàlla santoon lépp ci lëkk koo liggéeyal, liggéeyal na ko ko. Nabaat xayawaan mooy kilifaam, la ko waroon ci moom yépp def na ko. Xayawaan insaan mooy kilifaam, la ko waroon ci moom yépp def na ko. Mu des nag insaan nag moom, insaan nag Yàlla ne ko man maay sa kilifa, yow nag moom man nga am ak contact, ñi ci des ñëpp yow lañ xamoon ak contact. Moo tax sax yow laa mujj a bind, bi ma lay bind ak li ma doon bind yépp a pare, ma ne la kaay nga jëriñoo li ma bind. Waaye nag andiwuma la fi ngir lekk rek, andiwuma la fi ngir naan rek, andiwuma la fi ngir fo rek, andiwuma la fi ngir ngay takk jigéen ñeeg di xam ak ñoom contact rek, andiwuma la fi ngir fecci. Moo tax mu ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. Taxut ma andi la bi suratu muminuuna aya 115. Ñu ne ko yow Yàlla loo ñu fi indee nag, wax nga naba, wax nga jamaat luy rolam ci liggéeyal nabaat, wax nga nabaat luy rolam ci liggéeyal xayawaan, wax nga xayawaan luy rolam ci liggéeyal nit. Nit nag lan mooy rolam? Mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Binduma nit ak jinne daal lu dul man, nañ ma jaamu rekk te wéetal ma. Maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razaqu sul quwwatil matin. Mu ne jaamu gi ma leen sant ñi ma koy jaamu tamit dama bëgg ñi bénéfice wu ci man, mais binduma leen ngir bénéfice leen. Te buur boo gis dafay bénéfice woo baadolo ya, dafay bénéfice woo population ba. Moo tax man nag maay buur boo xam ne maay bénéficeal sama population ak sama mbooloo, waaye ñoom duñ ma bénéfice woo. Moo tax mu ne soxlawuma seen wërsëg, bëgguma ñu nekkal ma ci naaj wi, ma leen nekkal ci ker gi. Bëgguma tamit lañ jëlee ca naaj wa buñ ko indee ci ker gi ñu koy togg di ma ko jox may lekk ak yooyu. Moo tax mu ne maa uridu minhum min rizqin, mu dellu ca ña ca naaj wa. Wa maa uridu an yut'imuni, mu dellu ca lañ jëlee ca naaj wa buñ ko indee ci ker gi war koo togg ak toppatoo ko. Mu ne loolu taxul maa jóg. Ñu ne ko loo ko def? Mu ne man li may daanee laay yi moo lay daane. Inna Allaha huwa razaqu sul quwwatil matin. Moo tax soxluhuma ko ma nekkal ci ker gi, soxluhuma ko ma nekkal ci naaj wi. Te demal nga seeti ko suuratu Zaariyaat aya 56. Su ko defee nag kon ñu ne ko kon lu tax nga bind ñu? Mu ne damaa bëgg bind leen seen làmmiñ yi fuñ toll di wax laa ilaha Illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di seede sama kenn ki man Yàlla. Xol yi di ko dëggal, cër yi di ko pratiquer. Su ngeen ko defee bénéfice wu ci man, su ngeen ko defut perte, su ngeen ko defut jamaa daal yi lañ seen rôle ba dañ ko suyee ba pare ñëw suyee seen rôle bi yéen. Liggéey gañ doon liggéeyal gàncax dañ ko def ba pare jàllal bi ko ñëw tamit di ma liggéeyal man. Moo tax mu ne alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi walchamsu walqamaru wannujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wa kathirun min annaasi, waaye wa kathirun xaqa alayhi alazaabu wa man yuhini llahu fa maa lahu mukrimin inna laa yafalu maa yasaawu. Kon seen rôle bu ngeen ko suyewut, wallahi jamaa daal yi danañ suye seen rôle ba leen waroon ci nabaat ba pare ñëw jàllar bi ko suyee seen rôle bi leen waroon yéen nit ñi ci sàbbaal ma màggal ma. Jant bi dugg, weer wi dugg, biddiw yi dugg, doj ya dugg, suuf ci dugg. Mu ne tamit bu ngeen ko defut, xalaa kulli xaal nabaat yi dana ñëw suyee seen rôle bi leen waroon ci yéen nit ñi, gannaaw bi ñu suyee rôle bi leen waroon ci xayawaan yi. Wa sajaru dugg, la ko waroon ci xayawaan def na ko moom nabaat ba pare jàllar bi ko ñëw sukk di def li la war yow nit ki di ma sàbbaal. Waaye tamit bu ngeen ko defut, xayawaan yi nga xam ne seen rôle moo doon liggéeyal leen danañ ko def ba pare takkaayuwaat seen ndigg tamit di ma liggéeyal man Yàlla, jéggi leen fi muy wat dawaabu. Bu ko defee nag yéen ngeen perte. Moo tax ba ne wa kasirun mina naasi, waaye wa kasirun xaqa alayhi azab, mu dellu ci nit ña. Kon kenn du Yàlla. Kon walillahi daru saa'iri alqaa'il allahu rabbi wala rabba siwaahu hal fi lwujudi xaqiqatun illa huwa alchamsu walbadru min anwaari xikmatihi walbaxru walbarru faydun min ataayaahu attayru sabbahahu walwaxshu majjadahu walmawju kabbarahu walxuutu naadaahu wannamlu taxta suxuuri summi qaddasahu wannaxlu yahtifu xamdan fi xalaayaahu wannaasu yaasuunahu jahran fa yasturuhum wal Abdu yansa wa Rabbul arshi laysa yansaahu. Kon iskay Yàlla mooy suñ borom, xamuñ benn borom bu dul Yàlla, xamul ci àdduna bi, xamul ci monde yi xaqiqa ku fi ne ku dul Yàlla. Jant bi ak weer wi ñu ngi feeñee ci leer ak xereñ ak Yàlla, géej yi ak jéer yi ak bëbb la ci maye Yàlla yi, picc yi ña ngi koy sabaal, wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, njaaxal yi ñu ngi koy màggal, duusi géej yi ñu ngi koy kabaaral, jën yi sax ñu ngi koy xoo, wallahi korondong yi ña ngi koy xoo di ko màggal ca roon suuf yu tëx ya yu dëgër ya, suufu doj yu dëgër ya. Waaye maa ne la sax yambu yi ñu ngi koy yuuxu di ko xoo di ko sant ke seen paam ya. Waaye nit ña nag ñàkk jom ña ngi koy moy ci lu feeñ, mu leen di suturaal. Jaam baa ngi fàtte, waaye borom aras moom du fàtte mu ko. Est-ce que Yàlla mu ne nag yow nit ki dañ laa bind ngir ak jaamu Yàlla kese, ak jaamu nag tegtal la goo xam ne gu jolli la, gu dogu la, gu leer la, ndax luy tegtal la wéet ak Yàlla gi dafa leer naññ. Mu bëgg na nga jaamoo ko, teg ko ci yoonu lislaam. Lislaam ñetti ponk la xam. Ponk bu njëkk ba mooy lu ñuy wax ci làmmiñ, ñaareel ba mooy lu ñuy dëggal ci xol, ñetteel ba mooy lu ñuy jëfee ci cër. Moo tax inal islaama yaqumu ala salaasati daaima: qawlun bil lisaan, tasdiqun bil jinaan, wal amalu bil arkaan. Su ko defee nag yooyu yëpp yey xol di fasak, làmmiñ di ko wax ak cër di ko jëfee yëpp dafa mujj tënkuwaat ci ñaari baat. Baat bi la tënk ak baat bi la tënk bi la tinki. Baat bi la tinki mooy ifaal, baat bi la tënk mooy laa tafaal. Léppi lislaam génnu defal ak bul def. Boo ko xoolee nag bul def ya moo gën a néew defal ya, defal yaa gën a bari bul def ya. Ndax lislaam dafa ñëw ngir tinki nit ki, waaye ñëwul ngir tënk ko. Moo tax lim ko tinki mu sañ koo xool.
Gën a bëri lim sañ ta xool. Moo tax liñ sañ ta xool sax mën nañ koo tënk. Bul xool jigéen goo takkut, bul xool nangam ñuy fecci, bul xool xawraay jàmbur, bul xool sa xawra te fekk amoo ci soxla. Demeet bul xool image bu ñaaw. Mën nañ koo tënk, mais liñ la xoolloo dafa bëree bëree bëri ba kenn mënu koo tënk. Sa nopp yi ñi tinki la ci ne la déglul, waaye lañ la ca tënk ne bu ko déglu moo gën a néew. Bul déglu musique, bul déglu ay way, bul déglu jëw, bul déglu saaga, bul déglu fen, bul déglu xaste, bul déglu rabaaj. Mën nañ koo tënk, waaye lañ la wax tinki la ci ne déglu ko, kenn mënu koo tënk. Waaye sa làmmiñ wi ñi tënk ko ci lan, bul wax lu bon, bul saaga, bul xas, bul jëw, bul rambaaj, bul wax luy dog bokk. Waaye cey lañ la ca tënk, lañ la ca tinki, kenn mënu koo lim. Sa awra bi liñ la tinki moo gën a bari liñ la tënk. Benn rek lañ la ca tënk, mooy jigéen gu la lewut bul sëy ak moom, waaye bul sëy ak def góor jigéen, bul sëy ak jigéen gi la lew di ko jaareek moom foo xam ne doom mënu faa juddu, te mooy sëy ak moom ci gannaaw. Kon da ngay sëy ak moom fii doom mën a juddoo kese, waaye feneen fu dul foofa daganu. Sa tànk yi liñ la tinki nga mën koo dox moo gën a bari liñ la tënk ne bul ko dox. Kon lislaam diine la ju ñëw ngir tinki nit, waaye ñëwul ngir tënk ko. Moo tax lim ko tere moo gën a néew lim ko digal pour mën koo def. Su ko defee nag lislaam moomu tamit boo ko tinki haatee juróomi ponk la. Tabax nañ lislaam ci juróomi ponk. Tudd baatu seede bi muy seedal ci sa xol, saxal ci sa làmmiñ ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Boo ca baxee ko ñu ne ndax dëgg la, nga ne waaw, ñu ne kon jullil. Te xam nga julli buñ la ko tekkil toon kenn xamut nu muy niru. Nga taxawul ba ca kanam, gannaaw bi nga kàbbaaree, symbole ba mooy yaa ngi wane ne sama julli jile dama ci représenté ñett yi fi ne. Yàlla bind na ay garab ñi taxaw, taxaw rekk lañ man. Nga ne sama taxawaay bii maa ngi ciy junj lépp lu mën a taxaw, muy bâtiment yeeg meuble yeeg oto yeeg garab yi nga xam ne dañoo xam peer ak yépp. Sama taxaw bi symbole la ci ñe yëg naa ne ña ngay taxaw di màggal Yàlla, kon danaa taxaw man tamit. Léegi nga ne kooxal, nga ne lépp lu mën a sëgg muy bàyyi ma ya dugg mala ya nañ sëggee noona. Waaye tamit garab yi nga xam ne ña nga lii seen bànqaas ya, maa ngi leen di représenté ci sama rukkoo bile. Ba nga paree tamit nag nga sujjóot, dugalaale lépp loo xam ne dafa ta fam toog rek la toog, dëpp mënta mënutu dara, gaj yeeg nañ fa taxaweeg doji mbàppaaral yeeg ak yeneen yu mel ni ñoom nga présenté leen. Moo tax ñett yooyu la Yàlla tudd ci julli, benn bu ci nekk nekk maqaama boo xam ne da nga koo taxawee ci sa julli gi, muy symbole boo xam ne dafa am lu mu symbole ci lu mag a mag a mag a mag. Waaye tamit mu ne la tamit joxeel asaka, ndax may naa la ñaar, may naa la nga fekkee, may la nga fekkeele. Te xam na koo xamee ne ni kama la wax nga jox ko ko fekkee na mais moom fekkeele wut. Xam na koo xamoo ne xamoon na ni yow fekkeele na mais moom fekkee wut. Kon nag yow ma la mayee xéewal ak fekkee 12 weer lu ne xew fi, may la xéewal ak fekkeele la nga xamoon yàquma ko. Kon nag domp ci nga seet ñi fekkee te fekkeele wuñ nga jox leen ci di juróom-ñetti kaa yi nga xam ne ku ko réglé ci société bi lépp dox, muy innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin. Waaye xooral, lu tax ma ne la xooral, damaa bëgg nga mos xiif mos mar, ba bu ëllëgee bu ñu taxawee sa kanam damaa xiif damaa mar, nga ne ko mosoon naa ko ak a métti, doo ma ko wax de, tey nga teqalikoog sa xiif bi de, tey nga teqalikoog sa mar mi de. Moo tax sax mu symbolisé ko, symbole ba mooy boo jeexaleen sa muram koor muy teg na yow at mi nga. Moo tax mu ne kon xooral. Waaye mu ne tamit xajal néegam Yàlla ba nga mosi tumuranke, wan sa gannaaw sa njaboot gannaaw, demal nga xoddu, demal nga dox, demal nga wër doj, demal nga do baagante diggante ñaari doj ya, demal ngay sànni doj, demal ngay sànnee doj, ba nga xam ne tekki woo dara, torox lu dam toroxal sa bopp. Yi la yëpp mooy juróom yi la mooy ponk lislaam yi, benn bu ci nekk symbole bu mag la bu nit mën a jàngee lu bëree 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 bëri bëri. Aaya jii nag tey di juróomeeli xooteeb Yàlla bi dafa ñëw ci koor, muy yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumu siyaamu. Koor moomu nag baat bi boo ko seetee li muy tekki ci luxa danay tekki rek ngëbu, taxaw rek dal benn place ngëbu.
Noppi waxoo kenn. Koor dana ñëw tekki baat boobu nga xam ne dangaa noppi waxoo kenn. Kooku moo doon koor ak suñu yaaju tedd ja sayyidatuna Maryama mi ne woon inni nazartu lirrahmani sawman. Lu tax mu ne falan ukallima al yawma insiyan, Maryama aya 26. Waaye koor dana ñëw tekki ngelaw lu dal, ngelaw loo xam ne dafa doon riddi ba ci kanam mu dal, muy rukuudu riix wa huwa imsaakuha anil hubub. Ngelaw loo xam ne xupp defu dara dafa dal, ñëpp ne ngelaw li dal na. Kon su boobaa loola day tekki koor. Waaye koor dana tekki daxaba joo xam ne yéyatul laxabam nga doon yéy laxaba si garab mu ne mekk yéyatul defatul dara. Arab yi wax ne saamati daabatu, loolu danay xam taxaw defatu dara, lekkatut defatu dara. Waaye sax danañ wax maanaam koor namm ci digg bëccëg. Da ngay dégg ñu ne masaamu samsi ay tastawi fii munsafi nahaar, mu nekk ci digg bëccëg. Moom nga dégg naabiqa ca wayam wa xaylun siyaamun wa xaylun xayru saaimatin taxdal taxtal xijaaji wa xaylun taalikul lu jama. Kon loolu la naabiqa di wax ca wayam wa, xoor fas yoo xam ne ña ngay yëy seen laxab ak fas yoo xam ne yëyuñ seen laxab ga, lekkuñ dara, ña nga taxaw rek temm yëngatuwuñ defuñ dara ca. Kon loolu lépp ma ngi ko cay tudd. Kon baat bi loolu lay tekki maanaam ci luxa. Wax naa la ko, koor nag boo ko seetee ci alquran baat bi rek Yàlla tudd na ko 13 yoon. Moom la ñëw ci alquran. Bu njëkk ba dafa ne kutiba alaykum siyaamu moo ci njëkk, kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquna. Kooku wax naa la ko léegi, suratu Baqara aya 183. Waaye dana tuddaat koor ne fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu. Lu tax mu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Kooku ma nga ca aaya 184. Waaye dana waxaat koor ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Kooku mu nga nekk aaya 185. Dana waxaat koor ne uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum, aaya 187. Dana waxaat koor ne summa atimu siyaama ila layli, aaya 187 ba tey ñoom ñaar ñoo bokk aaya. Ba tey tamit dana waxaat koor ne fa siyaamu salaasati ayaamin fil hajji wa sab'atin idaa raja'tum tilka asratun kaamila, suratu Baqara aaya 186. Dana waxaat koor ne fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, suratu Baqara aaya 186 ba tey. Yi la yëpp ci koor ak kafaara. Dana waxaat koor ca suratu Nisaa yi, wenn yoon la ci ñëw. Yi ma wax yëpp Baqara la, waaye Nisaa yi dana ñëw wax ca ne fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan minallaahi, kooku ca koor ak kafaara ga aaya 92. Waaye dana wax koor tamit suratu Maayida, dana ñëw foofu ñaari yoon, fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin zaalika kafaaratu aymaanikum, kooku ma nga ca suratul Maayida aaya 89. Ba tey tamit da nga gis mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaahu mislu ma qatala min annaami yaxkumu bihi sawa adlin minkum hadiyan baaligal kaabati aw kafaaratun taamu masakina aw adlu zalika siyaaman liyasuuqa wabaala amrihi afallaahu amma salafa wa man aada fa yantaqimu laahu minhu wallaahu azizun zu intiqaam. Ba tey ma nga ca suratu Maayida aaya 95. Kon gis nga ko. Waxaat tamit ne ca suratu Maryama fa imma tarayinna min albashari ahada fa quli inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan, aaya 26 ca suratu Maryama. Dana ko waxaat ci suratu Laxsaab wassaa'imiina wassaa'imaati aaya 35 ca Laxsaab. Dana ko waxaat ca Mujaadala fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamaasa aaya 4 ci suratu Mujaadala. Kon fukki yoon yi ak ñett la Yàlla tudd koor ci alquran. Ba alquran jeex dootoo gisati koor mukk ci téeréeb Yàlla bile. Juróom ñett yépp wax naa la ko, wala juróom ñaar yépp ma nga ca suuratu Baqara.
Su ko defee kon wax na ko ca. Waaye suratu Nisaa yi dana fa tudd koor wenn yoon, fa siyaamu shahrayni mutataabi'an tawbatan min Allah. Waaye tamit suratul Maayida dana fa tudd koor ñaari yoon, fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin, ak fa muy waxee ne yaa ayyuhal lazina laa taqtulu sayda wa antum hurumun, ba fay laay jay jeexee, fa muy waxee ne siyaaman liyazuuqu wabaala amrihi, ba mu jeex dootoo ko gisati. Maryama benn yoon, fa imma tarayna minal basari ahada, Lahsaab benn, wasaa'imina wasaa'imaat, Mujaadala benn, fa man lam yajid. Boo calculé lépp mu dox la 13 yoon yi la baatab siyaamu ñëw ci alquran. Kon koora ngoog mi Yàlla farataal ci ñun jullit ñi, ñi war koo taxawee di ko def ni ko suñ borom bi santaane. Ma wax la baat bi li muy tekki ci luxa, wax la tamit ñaata yoon la ko suñ borom bu màgg bu tedd bi le tudd tabaarakallaahu ci téeréem bile yépp wax naa la ko ci. Su ko defee nag Yàlla farataal ko ci ñun, kutiba bi maanaa furida, waaye wax naa la ne kutiba foo ko fekk rek la muy farataal bakkan da koo sib, waaye bu ko ca xel dimbalee rek dana xam ne loola muy sib moo gën ci moom 100,000 yoon. Kutiba alaykumul qisaasu, kutiba alaykumul qitaalu, kutiba alaykum ida hadara ahadakumul mawtu, kutiba alaykumus siyaamu. Demeet waaye fekk na ala kulli haal li muy sib buñ ko ko teralee rek, buñ ko ko leeralee rek dana fekk moo gën ci moom. Koor nag lu bëree bëri ngëneel la. Yonent bi nee na koor ala kulli haal dafa ñëw di pakk boo xamee day protéger nit ki ba mu teree koo def lu bon. Bu la nit réeree fekk yaa ngi xoor ba mu bëgg a xeex a yow mbaa mu lay saaga, jël defal koor muy sa pakk, nga ne ko man damaa xoor. Yonent bi nee na xasaw ak gémmañ ak ku xoor xet ga moo gën a teey ca Yàlla misk. Ki baxi lekkam baxi naanam ak bànneexam ngir man, du ma jël, du ma ko wakkil kenn mu ko koy fay. Koor googa tamit su ma ko xasee nangu du ko fayee kenn, maa koy fayal sama màngasini yiw yi. Kon foofu wax na njariñal koor ne assiyaamu junnatun fa ida kaana ahadukum saa'iman fala yarfusu wala yajhal wa in imru'un qaatalahu aw saatamahu falyaqul inni saa'imun maratayni wallazi nafsu Muhammad bi yadihi la xaluufu fami saa'imi atyabu inda Allah min riixil miski yatruku taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli assiyaamu lii wa ana ajisi bi wal xasanatu bi xasri amsaaliha. Hadis la bopp Buxaari yu Muslim, Imaam Ahmad, Abu Daawuda, Nasaayi ñoo solo hadis bi. Yonent bi tamit wax ci njariñal koor ne bu yowmal qiyaamee xoor day ràmmu ki ko doon xoor, moo ko alquran yëpp ñooy sob ñooy sol robu avocat, kenn ku ci nekk ñëw di la layal. Alquran ne tere woon naa ko ay nelawam mu may naafila di ma jullee. Koor ne tere woon naa ko bànneexu lekk ak naan mu taxawee ma, yow Yàlla dimbali ma sama client bi. Yàlla ne leen yéen ñaar gañe ngeen seen procès bi, yóbbu leen seen client bi aljana. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu ne assiyaamu wal quraanu yasfaani lil abdi yawma alqiyamati yaqulu siyaamu ay rabbi manatuhu taama wa shahawaati binnahaar fa safi'ni fiihi wa yaqulu alquran manatuhu nawma billeyli fa safi'ni fiihi fa yasfaani. Hadis la bopp boo ko bëggee xool demal xooli ko ci imaam Ahmad, indi na ko mu nekk sanadu boo xam ne bu wér a wér a wér la. Waaye tamit Abi Umaama mu ne dikkal naa yonantu bi, ma ne ko digal ma jëf joo xam ne su ma ko defee dem aljana. Mu ne ko, mu ne ma alayka bi sawmi fa innahu laa idla lahu. Demal nga xoor, xamul lu mel ni moom ci mën a musal jaamab Yàlla bi ci safara, lu mel ni xoor amut. Mu ne ma ñëwalaat ko ñaareelu yoon ne ko wax ma loo xam ne su ma ko defee mucc ci safara. Mu ne ma alayka bi siyaam, demal nga takkoo koor. Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonentoo wax ne xamul kenn kuy xoor benn fan ci yoonu Yàlla loolu ba dana ko soril safara walis xar-xaramam ba lu mat 70 lolli. Laa yasuumu abdun yawman fi sabilillah illa baada laahu bi dalika al yawm annaar an wajhihi 70 xarifan. Hadis la bopp mbooleem juróom benn téere yi nga xam ne ci la ñooy téere yi gën a wér ci hadis ñëpp a ko andi. Abu Daawuda dong moo ko andiwul, Nasaayi yu andi na ko, Tirmisi yu andi na ko, Waaye tamit Ibnu Maaja andi na ko, Buxaari yu andi na ko, Muslim andi na ko, Abu Daawud rek moo andi wut hadis boobu. Kon nga tekki ne wér na. Sahlu bnu Ubay wax na ne Sahlu bnu Abi Saïd moo wax ne yonentoo ne aljana xam nay porte bu ñu tuddee rayaan, ña doon xool rek ñoo fay duggee. Mi ngi mel ni autoroute bii am na voie yoo xam ne ku xam carte rek moo fay jaar, waaye boo xamul carte man ngaa tardé de. Banque bii xam na porte yoo xam ne ku xam carte boo ñëwee doo ran. Aéroport xam na carte yoo xam ne ku ko am sa salon d'honneur nga jëm. Aljana loolu xam na fa, moo tax mu ne inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yuqaalu yawma alqiyaama ayna saa'imuun fa ida daxala axiruhum uxliqa zalika al baab wala uxliqa zaka al baab. Mu ne bu gaa yi duggee ba ña mujj a dugg dugg rek ña xooroon ñu jël buntu booba porte ba tëj ko. Hadis la bopp Buxaari yoo Muslim yépp ñoo bokk indi hadis boobu. Yonent bi nee na tamit Abi Darda moo génnee hadis bi, ku xoor benn fan ci yoonu Yàlla, Yàlla dana dox sa digganteeg safara xandax, mooy pax mu yaatu moo xam ne mu gudd ci xóot te yaatu. Man saama yawman fi sabilillah jaala allahu baynahu wa bayna naari xandaqan. Ku ne dégg na xaswatu xandax ne ci xilaatu tabaarakallaahu Perse boobu Salmaanul Farisi yu bañ gasoon pax ma ba gaa yi mënuñ ca dara, mu ne dana ko solal kama bayna samaay wal ardi, xandax goo xam ne nag bokkut ak xandax googa de, dafay sori ni diggante asamaan ak suuf. Waaye safara kay kum sori ni diggante asamaan ak suuf, am pax dox sa digganteeg moom nga mucc ca. Mu ne benn fan ku ko xool ngir Yàlla rek da nga xam lii, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallama bu weeru koor ñëwee dañuy hubbilu buntu yërmande yi, tëjlu buntu safara yi, jéngalu saytaane. Iza jaa ramadaanu futtihat abwaabu rahma wa xuliqat abwaabu naari wa sulifati sayatinu. Muslim rek moo indi hadis boobu, boo demee da nga ko ci fekk. Hadis bi ma la njëkkoon a jàngal sànq nag moom man saama yawman fi sabilillah, imaamu Tabaraani indi na ko, boo ko demee nga seet ko ci téere bu ñu tuddee Awsat, da nga ko ci fekk, muy hadis boo xam ne bu wér a wér la. Kon nag bu mosa weeru koor mosaa na ñëw, yonent bi dafa ñuy félicité ne ataakum ramadaanu shahrun mubarakun faradallahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu samaa'i wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tuxallu fihi maraddatu shayatin lillahi fihi layla, lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin man xurima xayruha faqad xurima. Hee yonent bi daal bu weeru koor mosaa na ñëw day félicité jullit ñépp ne weeru koor ñëw na de, weer wuñ màggal barkeel ko de, Yàlla farataal na ci yéen bëccëg yeeg ngeen xool ko de, dañ ca hubbi bunti asamaan, tëj ca bunti safara, gàqlu maanaam seytaane yu féttarlu ya, guddee nga ca goo xam ne moo gën junney weer, ku ko Yàlla xeñ xeñ na la xiwu rëy muy laylatul qadri, Yàlla bu ñu ko Yàlla xeñ. Moo tax weer wi mosaana jot saaxir ba waykat ba dafay wax ne yaa sahra siyaami hee fadat ka nafsi, mu ne ko yow weeru koor gi njotee naa la sama bakkan bi le. Gaa yi kon dañ daan way di wax lu rëy ci loolu. Kon nag weeru koor a ngóob, xemem loo naa la hadis yi ba nga ne man damay xoor yëpp, tey ma andi la tarhib nag ragal loola ba boo ca dog. Sahabi yu ne na ku baxi koor weeru koor te feebaruloo yaa gën a bon ab njaalokat. Ku sax ci njaalo yow mi dog ba ca weeru koor benn fan yaa ko gën a bon, yaa gën a bon ki sax ci naan sàngara. Moo tax sax dañuy sikk yow ci sa lislaam, dañuy njortu ne nekk na ci yow moomu dagg ci weeru koor ak kàccoor gu bona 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 bon. Hadis yu bari wàcc nañ di leeral tëkkug Yàlla ci yow mi dog ci weeru koor te xamuloo ngànt, tëkkug Yàlla ci yow ci safara. Abi Hurayra mu ne maa dégg ci Yonent bi mu ne képp ku dog benn fan ci weeru koor te amuloo benn yolomal, feebaruloo, wallaahi mënoo koo fay sa àdduna bi yëpp, li def ci sa dund yëpp boo ko xooroon, wala li def ci àdduna bi yëpp boo ko doon xoor mënoo fay fan ba. Bu wax na dëgg, fan boo fayati beneen la tudd waaye mënta tuddati bis booba, bis ba ba yowmal qiyaam dootul ñëwati. Man aftara yowman min ramadaana min xayri ruxsatin wala maradin lam yaqdihi sawmu dëhri kullihi wa in saamahu. Hadis la bopp Tirmisi moo ko génnee, Abu Daawuda, Nasaayi, Ibnu Maajaha, Ibnu Qusaymata yëpp nee nañ hadis bu wér a wér la.
Abu Umaama al-Baahili yu mu ne maa dégg yonent bi ne baynana ana naimun ataani rajulaani fa axada bi dat'iya fa ataya biya jabalan wa'ran fa qaala is'ad fa qultu inni laa utiquhu fa qaala inna sanusahiluhu laka fa sa'idtu fa ida kuntu fi sawaa'i aljabali ida bi aswaatin shadidatin qultu ma hadihi al aswaat qaalu hiya uwaa'u ahli nnaar summa intalaqa biya fa ida ana bi qawmin mu'allaqiina bi araaqibihim mushaqqaqatun asdaaquhum tasiilu asdaaquhum daman qaala qultu man haa'ulaa'i qaala allazina yafturuuna qabla taxillati sawmihim. Cey hadis la bopp, demal nga seeti ko tabaarakallaahu ci kutubu hadis yëpp da nga ko ca fekk, Buxaari yu Muslim ak yu mel ni ñoom. Yonent bi nee na benn bis dama mel ni kuy nelaw, ñaari góor ñëwal ma téye samay përëg bañ xegg ci aw doj wu kekk, ñu ne ma xéegal. Ma ne leen doj wi mënuma koo xéeg di, ñu ne ma danañ la ko yombalal. Ma xéeg ba ca kaw doj wa, ma dégg ay kàddu yu tar. Ma ne kàddu yi lan la? Ñu ne ma mooy yuuxu waa safara. Ñu ne ma xéegaatal. Ma xéeg gis aw nit ña nga jël seen siddiiti tànk ya aj ko, xotti seen sudux ya, deret jay sotteeku. Ma ne ñii nag, ñu ne ma mooy ñu dogoon ci weeru koor te fekk koor gi jeex a gut, na leen Yàlla war a mbugalee ëllëg laa lay wan fii nii. Yéen ñi topp seen bakkan yi, safoor yi, bàyyi leen caaxaan di woor. Yéen mi ne bari leen woor. Yéen jëkkër yu ñàkk fayda yi sàggan di wax seen jabar yi toggal ñu, dee leen woor. Yéen yambar yi dem ci restaurant yi, bàyyi leen seen caaxaan yi tey woor. Yéen mbëri làmbu yi, dee leen woor. Yéen musiciens yi, dee leen woor. Yéen safoor yi, dee leen woor. Tabaarakallaahu, yéen bureaucrate yi, dee leen woor. Yéen borom ndomba tànk yi, dee leen woor. Yéen sëriñ daara yi, dee leen woor. Yéen jàngkati alquran yi, dee leen woor. Képp ku xóorut, koo mën a yaakaar, loo mën a yaakaar, bu ëllëgee mbugal mii moo lay xaar ëllëg ca safara. Xamul kenn ku la mën a teqaleeg Yàlla ci lii. Kon nag xoora ngoog ak fooraay ga, xoora ngoog ak màggaay ga, ñàkk xoora ngoog ak mbugal mu rëy ma muy jural tabaarakallaahu ci képp koo xam ne yaa ngi koy def. Kon loolu mooy koor ci lennam, waaye xoor mënta wér lu dul dafa am ay sarta yuy tax Yàlla nangu ko. Wax naa la tarxiib ya, wax la tarxiib ya, indi naa la tarxiib ak tarxiib, muy xupp la ak xemem tafaf ya, te lépp yonentu wax ko, du sama wax. Léegi nag yi nga xam ne day tax koor mën a wér mooy nga ngëbu ci lépp luy indi dog. Luy dog nag mooy lu mën a jaaree ci sa pax yi ba yegg ci sa boli gi rek day waral dog. Bët la jaaree, nopp la jaaree, bakkan la jaaree, gémmañ la jaaree. Fi fajar xaree ba jant so, fu fa jaaree ba nga yëkku ci sa boli gi rek, koor ga day yàqu. Loolu ngay war a njëkk a bàyyi. Al imsaaku xanil muftiraat, moom la alquran ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi, waaye nag maa ngi ci nam min al fajri, summa atimu siyaama ila layli, Baqara aaya 187. Buum gu weex gee gu ñuul gi nag xaru fajar la ci namu ba nga def la si sa ba daan def. Adi Ibnu Hatim booba sax si sa xewagut, mu nekkoon koo xam ne dafa yore woon ñaari buum nekk ci biir néegam. Bu xoolee fekk xàmmee gul leen di lekk rek, bala leen a xàmmee ba set, mu ñëw ci yonent bi ne ko man maa déggut ab araam wala lu xew, man sama buum gi ak gu ñuul gi laa njeganaayoo, su ma xoolee rek xàmmee guma gu weex gi gu ñuul gi lekkaat, bala ma leen a xàmmee ba set. Mu ne ko xanaa déggoo mu ne xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi. Waay waaye xanaa déggoo moom ci nekk mu ne minal fajri, minal fajri moo lay xamal ne fajar la ci na mu nag mooy lekk leen ba lëndëm ak guddi gi dem, leer ak bëccëg gi commencé installé wu. Ci la mujj nag door a xam li xew, sànni ñaari buumam ya. Kon nag ba ca njëkk mooy ngëbu ci lépp luy indi dog fi fajar xaree ba jant sox. Ñaareel ba mooy nga xéene, xéene ji dafa war a jiitu xaru fajar mbaa mu ànd ak moom.
Alquran wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa. Yonentoo ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon munta ñàkk fokk nga xéene. Xadis Xafsatu ba dafa wax ne yonentoo ne man lam yajma'i siyaama qabla al fajri fala siyaama lahu. Ku doguwut ci koor njëkk xarub fajar, sa koor googa Yàlla du ko nangu. Kon ponk ba ñaar la, bu njëkk ba mooy baxi lépp luy waral dog, bu ñaareel ba mooy xéene. Ñaar yile ala kulli xaal ku ko def rek sa koor ga dana nekk loo xam ne lu taxaw a taxaw la. Kon nag ñaar yile la nañ ci taxaw. Koor nag njëriñ yu bëree bëree bëri lay bijjël ka koy def. Wallahi koor dana sellal sa bakkan bile aka cee gaaw. Tilim tilim yu bon yi nekkoon ci sa bakkan bi yëpp boo xooree mu dàqu. Dana dindi rëy, dindi xañaan, dindi soxor, dindi bëgg àdduna, dindi balballoog rëy rëylu. Waaye dana laabal xol ci mbooleem xeeti jàngoro yu bon yi nekkoon ci xol. Boo xooree rek koor ga dana dem tamit yóbbu xale yooya. Waaye tamit dana la dimbale ci sa wàllu santé. La nga doon yëg ci mbàq guy ruux ak tànk yuy métteeg ngir lépp niin ya nekkoon ca, boo xooree rek dana dem ba loola dàqu. Moo tax xoor ñëpp a ko doon def. Aadama dafa daan xoor bët bu set, weer wu ne ñetti fan yu njëkk ya dafay xoor ci ñetti fan, ñetti fan la ciy xoor, 13 fan, 14 fan, 15 fan, dundam gi yëpp loolu la daan xoor. Yonentu Yàlla Daawuda dundam gi lépp bu xooree benn fan jëlal benn fan, xoor benn fan jëlal benn fan ba nim ngi wuyu boromam. Yonentu Yàlla Yuusufa noonu la daan xooree, dafay xoor fan jëlal fan, xoor fan jëlal fan ba nim génn àdduna. Kaana nabiyullahi Yusuf as-Siddiq yasuumu yawman wa yafturu yawman, fa qila lahu lima takthuru min as-siyaam wa qad ja'ala Allahu xasaa'ina al-ardi taxta yadika? Qaala fa qaala kalimatuhu ash-shahira axsha an asba'a fa unsiya al-jaa'iha. Mu ne hee damaa ragala lekk ba regg ma fàtte ki nga xam ne dafa xiif. Moo tax daal nanguwuma di ñàkk a xoor, damaa bëgg a mos xiif ndax duma fàtte ñu xiif ñi. Waaye feeg yaa ngi lekk te yaa yore magasin wu réew mi, caisse noire bi loolu la ko wax, mu ne yaa ko yore muy comme réew mi te yow ngay xoor rek. Mu ne damaa bañ a regg ba fàtte ñi xiif, waaye su ma xiifee rek sama xel dañ ñi xiif. Omar ibnul Faaruq nekkoon na koo xam ne biiram bi dafa daan xurxuri di yëngatu ngir ak bëri lekk gi mu daan lekk dëw dëw diw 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 rek, fu mu toll buur ba buur biir ba di xurxuri. Muy wax biir ba ne ko xarqir aw laa tuqarqir lan tazuuqa laxma xatta yasbaa atfaalul muslimina. Mu ne yow suma biir bi boo xeboo jooy, boo xeboo ñàkk a jooy, dootoo lekkati yàpp lu dul doomi jullit ñëpp regg. Bu doomi jullit ñëpp lekkee ba suur ci ngay door a sañ a lekkati yàpp. Ntey njiit yi, ñi njiit a maandu, wallahi ñi njiit ñoo baax, ñooy njiit ñoo jara roy. Moo taxoon shaa'ir ba ne in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juu'i aw tanjali anhum gawaashiyuha juu'ul xalifati wa dunya bi qabdatihi fi zuhdi mansilatun subhaana muliha faman yubaari aba xafsin wa siiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tashbiha. Mu ne wallahi xiifa xalifa bi le te àdduna bi yëpp moo ko xilif, àdduna bi yëpp boo ko xaajee ñeenti xaaj Omar a ko xilif te ma nga nee xiif. Mu ne wallahi kan moo niru Omar Ibnu Xataab ci dëddu àdduna? Kan mooy garanteeg garlanteeg Omar ci jaar-jaar bu rafet? Kan moo bëgg a niruloo ko Omar waaye xamut? Wallahi bakkanam ba soxnaam sa kon ma nga foytu jëm ci lekk nak ak naar. Mu ne ko fu ma jëlee njëgg, su ma ko jëndee ma ko war a jëndal population bi yëpp te sama bopp laa ko mën a jëndal, kon dama koy xeeñ sama bopp ndax comme xeeñ naa ko ñëpp. Kon lii tabaarakallaahu mooy maandu. Koor ñaari xaaj la, koor goo xam ne koor ak matière rekk la, Ak koor goo xam ne kooru cër la. Kooru matière mooy koor goo xam ne danga xeeñ sa bànneexu pëy ak sa bànneexu biir. Koor goo xam ne ci biir ak pëy rek la yem. Googu koor nag amul solo. Waaye kooru jawaarix yi nag mooy mbooleem sa cër yi nga xooral walis lépp lu suñ borom bi tere, nga dàqal ko sa cër yi. Waaye fexe boo xooree ci sa biir bi ba doo lekk, xoor sa pëy mi ba doo jaxasoo, nga xooraalil bët yi ba duñ xool luñ warta xool, nopp ya duñ déglu luñ warta dégg, tànk ya duñ dox jëm fuñ warta dem, loxo ya du yëkkatiku mbaa muy tàllalu mbaa muy siñe luy lor nit. Waaye tamit làmmeñ wa na takku xoor ci bañ a jëw bana fen. Waaye xam na ci ñoo xam ne bu ñu xooree bala ñoo xam benn fan seen cër yëpp xor yi ba mooy ñaari cër rek, biir ba rek ak pëy ma ñoo ca des. Booba koor Yàlla xamul ci soxla. Moom la yonentu bi ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al juu wal atash wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Bari na ku xoor te kooram nga jëleewu ci lu dul xiif ak mar. Bari na ku naafila guddi gi yépp jëleewu ci lu dul ñàkk nelaw muy foq. Yàlla na Yàlla musal mu ci ñile. Kon xam naa bu subaa ci waxtu wii boo ma toppee nag ma sof ak yow ci koor, ndax njariñ li nekk ci koor dafa bari lool. Te yaayu hay ji Yàlla wax bàyyiwut ci dara, ay xatte yu bari yu xóota gi ci, moo tax du mën a jeex tey. Suba ci waxtu wii lay doon. Boo ma toppee ci kattanal Yàlla ma sof ak yow li ma sos ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.